Général, dañu koy dooree ak coup de fil bi nga xam ne ni dox na ci diggante ñaari réew yu mel ne Sénégal ak France. Emmanuel Macron jokkoo ak njiitu réew mi Macky Sall ci ay coup de fil yu yàgg yàgg la lañ fa war waxtaanee. Xëy na am na ci ñu am écho ci biir plateau bi, des na ko faram-fàccee ci kanam ak jàmm. Gis nañ ne aussi manifestation bu F24 bi ñu naroon amal niki ci àjjuma gi, préfet bu Dakar gàntal na leen ko. Ñoom nag nee nañu ci ab communiqué, ils prendront acte de cette décision préfectorale, waaye teewul nag daañu amal seenu taxawaay ñaxtu bi ñu bëgg amal fële ca VDN bi niki ci samedi gii. Na leen Sénégalais yëpp gunge ci ay xibaar. Loolu aussi lañ jot xamle. Leneen ci xibaar aussi bokk na ci Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne nii kenn la ci ñun, nee nañu dafa piqué crise d'asthme. Loolu nag fës bu baax a baax ci journaux tey yi. Ay ñooñam sax ne dimanche ba tey bi nu ko jàppee, daanaka dafa wàññi lépp lu jëm ci wàllu lekk wala naan, ndax dafa dooroon grève xiifal ni li ñu ko jàppee tegul ci yoon. Des na ko waxtaanee également ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi. Lu jëm nag ci ki nga xam ne moom moo di Ndeye Ndack Touré mi ñu jàppoon ci mbirub affaire Sweet Beauté, gannaaw bi ñu ne dafay woote xuppu pour askan bi wàcc ci mbedd mi, moom mujj nañu ko bàyyi mu ñibbi këram. Lu weesu yi tamit ci yeneen xibaar, bokk na ci ay garde corps Ousmane Sonko ak ay chauffeur am yoo xam ne tegoon nañ leen loxo ca cité kër góor gi. Ñenn ñi mujj nañu am ab féexal ba ñibbi nañu seenu kër, waaye am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi leen teg loxo. Justice ba tey dañu koy waxtaanee. Adji Sarr, Ousmane Sonko, ba tey mën nañ jàpp ne épisode ba jeexagul. Ndax ci xibaar yu mujj, moom Adji Sarr daal dina interjeté appel, comme quoi que jàpp na ne àtte bi nu àtte ci diggante ak Ousmane Sonko ak Khady Ndiaye doyu ko, ba ay avocat ma jot a fësal appel. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne ni moom moo di avocat am di maître El Hadj Diouf, jot ko fësal ci IGFM. Beneen xibaar yi tamit xëy na faaw ñu brosser ko ndax mënu cee ñàkk, mooy datu CFEE ak BFEM ak baccalauréat yi nga xam ne nii maintenir nañu ko. Mën nañ jàpp ne épreuve yu demee ni certificat de fin d'études élémentaires, ñu ngi ko jàpp ni ki 21 jàpp 22 ci weeru juin, muy le 21 ak le 22 juin prochain dinañu amal certificat CFEE bi nga xam ne ni tout temps yi ñoom ñoo koy def. Daaray dugg doomu yi di rek BFEM, ñoom seen épreuve yi dinañ ko door le 12 juillet. Baccalauréat nag nee nañu dinañ ko door ci le 4 juillet ci kàttanu Yàlla, bu fekkente ne amul benn coppite. Di ay xibaar yoo xamante ne ni jot nañu ko am ci mujjanteel gi. Alors Serigne, on va démarrer d'abord pour parler peut-être de ce coup de fil-là entre le chef de l'État, président Macky Sall, ak le président de la France di Emmanuel Macron. Que faut-il retenir?
Bon, xam naa ne man nekkuma woon ci conversation bi, mais boo liiree journaux yi di nga amaana nga xam un peu ci aperçu ci li nga xamante ni waxtaan nañu ko. Mais du génn certainement li nga xam ni moo xew ci dëkk bi yaay sax, ndax lu ay di jàmbat, loolu la wolof di wax, c'est-à-dire li nga xamante ni moom moo fi xew. Te boo gisee au niveau international, gis nga déjà ay télévision ku mel ni France 24 di ñu di jéem expliquer sax lu mel ni li fi amoon, surtout conférence de presse police bi, di jéem a indiwaat yeneen vidéo yoo xamante ni bàyyikoo na ci réew mi. Donc loolu ça veut dire que dina intéresser forcément ñi nga xam ne ñoom ne nekk bitim réew. Loolu lay firndeel rek, day firndeel ne aussi li am ci Sénégal, ñi ci biti ñu ngi koy gis, ñi ci biti ñu ngi koy dégg, ñi ci biti ñu ngi ciy intéressé wu. Te ku xam France ak Sénégal ni ñu mel, vraiment coup de fil boobu war na mën a nekk ci dox ci diggante ñaari président yooyu nga xamante ni seen jege kenn weranteetu ko, ndax jege gi nga xamante ni France jege na ko ak Sénégal. Mais li ñu ci gën a mën a jàpp rek mooy li ma wax léegi ne liy xew ci réew mi, nit ñi ñu ngi koy gis à l'étranger, ñu ngi koy gis partout dans le monde, te aussi dinañ ci intéressé wu. Man kay la may laaj mooy ñoom ñaar gars yi ñu ngi doon wax ne président Macron àndul ci troisième mandat. Peut-être yooyu tamit dina doon ci discussion yi nga xam ni mën naa am, amaana fekkee wuñu ko, mais mën na nekk discussion yi nga xamante ni abordé nañu ko ci ñoom ñaar. Leneen lu ma ci jàpp tamit ne war na mën a nekk mooy président Macron, boo ko seetloo ñoom ñaar, dafa mel ni dafa amoon benn rupture bu amoon. Boo seetloo diggante Macron ak Macky Sall, keroog ci dialogue bi rek dama dégg mu wax benn wax, moom président de la République, mu ne foo dem ci àdduna bi rek ñu ngi naan Sénégal nii, Sénégal ne.
Di wax ci Sénégal daal, maanaam daal bët bi ñuy gis ci Sénégal neexu leen. Pour wan la ne la peut-être image bi Sénégal am au niveau international, peut-être image boobu noonu Macky Sall gis na ne liy jógee ci feedback yi jógee ci biti wane na ne image boobu rafetul. Boo seet
Et puis loolu sax mën nañ ko comprendre du moment que tey ay autorités françaises demoon nañu ba wax ci ay jamono que ni du ñu interférer ci souveraineté wala gouvernance li nga xam ne moom moo di pays africains yi, bu ci mel ni Sénégal.
gouvernance, souveraineté, voilà.
Tey bu ñu gisee tey jokkoo dox ci diggante Emmanuel Macron ak Khalifa ak Macky Sall, on dira que l'heure est grave ba tax ñu daal di déposer coup de fil, parce que ku ci nekk ci entre ces deux pays là dafa am ay intérêts yoo xamante nii ku ci nekk da koy sauvegarder, surtout l'intérêt de la France nga xam ne nii ñëpp xam ne ne Auchan déjà c'est un patrimoine déjà français.
Dëgg waay. Entreprise, ouais, française.
Tey jii bu fekkente ne gis nañ situation bi bu dalee ci Sénégal yi, dañuy gis ne dañuy attaquer bépp structure boo xam ne nii France moom moo ko moom.
Les entreprises françaises.
Donc on sous-entend que tey jii France aussi dafay jéem a sauvegarder li nga xam ne moom moo day intérêt am.
Sauvegarder.
Te intérêt am yooyu sax mën na dem ba pousser ko à ce que mu bañ a mu imposer ki nga xam ne moom pas imposer, parce que on peut pas imposer un chef de l'État, mais quand même soññ ko à ce que mu bañ a briguer un second un troisième mandat su fekkente ne tel fut le cas.
Mais y a Mais quand même mu voilà. Ouais. Mais aussi boo gisee tey jii Afrique de l'Ouest ni mu mel, Mali, France mu amatu ko wala nekkatu fa, Burkina Faso naka noonu. Sénégal mooy dëkk bi nga xamante ni ñoom moom lañ am wala bokk na ci bokk ak Côte d'Ivoire certainement. Da ngay xam ne dëkk yooyu ñoom danañ def le tout ba duñu ko ñàkk. Loolu il faut ñu wax ko. France day par force mu immiscé wu ci sunu gouvernance.
Ah ouais.
Loolu mënut a ñàkk parce que ñoom ni ñuy dundee moo mel noonu. Maam Biram da koy wax parfois, mu ne boo gisee par exemple réew mu mel ni Angleterre développé na te amul benn colonie, ancienne colonie boo xamante ni dana fa delluwaat di fa jéem a wuti dara ci ay relation, ci ay investissement ak yooyu noonu. Mennum France rek nga gis réew moo xamante ni day delluwaat ci ancienne colonie di fa jéem a defaraat des relations, on sous-entend benn di defaraat en entre guillemets colonie, di ko defaraat en colonie. Noonu lañ ko mën a dégg parce que soo gisee France tey jii ni muy duggee ci ni réew muy doxee, di bëgg ay entreprise am di ñëw ci Séné Afrique d'une manière générale, di bëgg ay marché yu mag comme par exemple TER bi, gis nga bi ñu ko joxee Alstom ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Da ngay xam ne France mënut a dem mukk bàyyi ñi nga xamante ni ñooy ancienne colonie am gannaaw, wala mënut a dem tey àndut ak ñoom. Te c'est-à-dire ancienne colonie am dugaluñ ci seen loxo ci jàppale ko ci maanaam jël ci ay marché wala aussi accueillir seen investisseurs, mais aussi dalal entreprise yu mel ni Total wala Auchan wala yeneen yu ni mel.
Tout à fait. Mais tey Serigne, tey mën nañu wax ne sax au-delà de ces entreprises wala de ces firmes internationales, il y en a également sphère du pétrole. Déjà pétrole baa ngi nii, war nañ ko commencer commercialiser.
Voilà. Mu ngi noonu. Waaw.
Defe naa ci mois de décembre bi. Et que am na aussi ay projets d'envergure yoo xam ne ni Sénégal bëgg na ko am.
Décembre prochain.
Mais am na ci ñoo xam ne ñu ngi nekk de l'étranger, mais ñu ngi teg bët suñu réew.
Waaw, ñu ngi teg ba suñu réew, mais yaa Aïcha, ba tey da ngay xool ci histoire tamit Sénégal déjà, France ak Afrique, surtout Afrique de l'Ouest, Sénégal moo doon en quelque sorte tampon bi. Boo doon wax AOF, capitale bi fan la woon?
Dakar.
Dakar.
Avant Dakar, Ndar, ba tey Sénégal.
Ndar, waaw.
Après mu ñëw Dakar. Donc Sénégal en quelque sorte mooy capitale de la France ci Afrique de l'Ouest surtout. Donc loolu noonu tamit ba léegi dafa doon ay relations yu dëgër yoo xamante ne nii mënta dem mukk bàyyi ko fi. Donc lu mel ni mënta xew, waa France ñi taxaw di xool. Il faut ñu sauvegarder cette relation bi nga xam ne am nañ ko. Loolu ci nga mën a trouver par exemple excuse wala kiiwu raison wu appel bi wala discussion téléphonique bi nga xamante ni dox na si diggante ñaari président yooyu noonu, ñaari njiit yooyu noonu.
Ñaari njiit yi.
En tout cas daal, lu mu ci mënti am moom, France dafa am intérêt ci Sénégal, dafa am intérêt ci Afrique, dafa am intérêt ci Afrique, rawatina Afrique de l'Ouest.
Intérêt. Te mënul noppi.
Te parfois du ko jaaree fu dul fu mel ni Sénégal. Gis nga tirailleurs yi bañ leen demee di wàllu ji sax, Sénégal gi lañ leen doon dajale ba tirailleurs yi sax mujj nañ tuddee leen tirailleurs sénégalais. Donc Sénégal moom du ñëpp duñu woon ay sénégalais.
Alors que c'était pas tout l'ensemble des Sénégalais.
Il y a des Ivoiriens, il y avait des Ivoiriens, il y avait des Béninois, il y avait des Gambiens même. Mais fii la ñu doon dañ leen dajale ne leen des tirailleurs sénégalais.
Ci port bi.
Donc mu wàlla ne la Afrique wala Sénégal dafa doon dëkk boo xamante ne nii France du dem mukk fàtte ko. Dara du xew ci Sénégal tamit lu mel nii li fi xew barki démb, te vraiment du intéressé France wala du soxal waa France ba duñ ci àddu.
Alors Cheikh Tidiane Gomis, tey ñenn ñi ñu ngi wax naan que tey bu demee ba communauté internationale bi yëpp di wax par rapport ak cette situation là, jekkoon na njiitu réew Macky Sall wax ci saa si, mais moom il a préféré bàyyi ba fin wu dialogue bi. En tout cas ci fin wu le 25 juin, il donne rendez-vous pour mën a pouvoir se prononcer ainsi sur les conclusions du dialogue, ainsi sur la situation du pays. N'est-ce pas paradoxal?
Waaw, non, mais c'est que l'essentiel mooy dee na dina wax. Man xam nga bu waxuloon, bu ñëwoon teg déggoo mu wax ne que man dinaa wax après de, loolu day doy waar.
Mais est-ce que waxam bi du ci dialogue bi lay wax? Parce que li fi xew moom xew na ba pare.
Non, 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 non.
Waxoon à chaud kay moo
Attends, non, attends, attends, presque li am, coow li am nii. Mais ci dialogue bi yéen dégg ngeen. Le point le plus important ci ñi fa wax ñëpp, troisième mandat bi la ñu wax.
Waaw, wax nañ ko fa de.
Moom laa lay wax te loolu nag, loolu man dama jàpp man ci sama lecture bu ma am, mooy que ca dialogue ba wax nañu troisième mandat, ñëpp wax nañ ko ba moom mi sax wax na. Ak ni mu communiquer, communication bu bon.
Ngeen ñaan ma njekk.
Waaw, communication bu bon la def foofu. Dégg nga, loolu communication. On ne communique pas comme ça, dégg nga.
Ci njëkk de.
Waaw, ci njëkk, waaw. Non, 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 c'est que am na yoo xam ne même sax même bu nekkoon loolu sax moom waxu ko waxee noonu. Dégg nga, mais.
Abdoulaye Wade de kenn ñaanu ko woon njëkk moom.
Dégg mais Mais leen dafa am, non, ñoom ñaar ñëpp gis nga loolu moo tax gis nga affaire troisième mandat bi da lay dugal ci ay erreur.
Dañ ko doon forcer.
Xam yéen a ngi fàttali Ablaye Wade bi muy naan maa waxoon waxee.
Waaw.
Gis nga wax boobu nu mu ko moo ko gën a rey. Wax boobu moo ko gën a rey. Bu noppi woon amaana dina xaw a kii. Bon, léegi waaw, fu mu nekk nii ci dialogue bi, forcément ak li xew après dialogue bi mooy affaire kii saccage bi am ci dëkk bi. Mais loolu yëpp lay jël ak tamit li ko Macron woo.
Ak li mu dem seeti xalif.
Ak li mu dem seeti xalif bi nga, yooyu yëpp lay jël boole. Léegi nag nee nag ah waa xaaral nag voilà.
Jël décision finale.
Dégg parce que bu waa déglu na ñi fi am intérêt sànq yéen a ngi koy wax. La France. Et forcément journaux yi dañoo gis ñoom dañoo am information bu France rek, mais force mais li ma xam ci wàllu politique mondiale mooy dëkk bu am intérêt ci sa dëkk noo def sa président woon na la. Te def ma wóor ne xaw ma de, waaye parce que dégg ngeen le secrétaire général xaw ma lan de bu état américain bi.
Mooy Kii Blinken.
wax na. Voilà.
Franklin Blinken.
Voilà, waaw, mu wax na. Dégg nga, CEDEAO tey jii CEDEAO maanaam kii Guinée Bissau bi wax na ci.
Umaro Sissoco.
Voilà, nee na wax na ak Macky Sall. Nee na wax na ak moom. Donc ce qui veut dire loolu lay boole, yooyu yëpp lay boole ci wax ko ci bu ñu paree kii bi moom mun def à la nation et yaakaar naa ne li mu nar a jël.
Mais est-ce que waxul woon, waru woon a wax ak waa réew mi d'abord? Surtout après li fi xew nii.
Non.
Parce que mois de mars 2021 Waaw, mois de mars 2021 dafa defoon message à la nation, mais ni kuy wax ak ndaw ñi aussi naa leen dégg naa leen.
Dalal xel yi au moins.
Est-ce que mënul waru woon a wax ak ñii tamit, parce que ba fii ñu nekk moom mooy président de la République?
Xam nga dafa déclenché benn affaire. Dafa am affaire bi loo gis processus la, procédure la. Damay wax ci man, ci li ma xalaat mooy que dafa commencé benn dialogue. Dialogue boobu bi mu koy wax, nee naa la li gën a bokk ci li ko gars yi gën a mere Sénégal moom mooy troisième mandat bi. Troisième mandat boobu, man gëm naa ne ci balaa mu koy mën a wax wala wax lii am après, parce que loolu la li problème bi mooy Macky Sall lan lay wax après li muy wax yooyu nag. Bi mu dégloo maanaam sëriñ si, déglu ñi am intérêt, la France, les États-Unis, les Grande-Bretagne, ñoom ñëpp bi mu leen déglu. Léegi nag bu ñëwee ba ca dialogue ba nag, conclusion yi bu ñëwee mu téye na teg lépp, lépp lay teg nii. Mu ne nag voilà, lii ak lii ak lii boobu lay ne jàkkaarloog nag ak lii kii. Heureusement yàggatul. Yàggatul, ci mois bi la.
D'accord, c'est le 25. C'est le 25.
Waaw. Yàggatul. Donc ce qui veut dire forcément Waaw.
2 semaines rek. Peut-être avant Tabaski dinañ ci am lu ñu.
Forcément. Forcément il faut que léegi nag moom.
Mënta ñàkk.
Waaw, moom wax ci loolu.
Mënta ñàkk. Alors ñeneen ñi ngi nii aussi, Fatou, loolu peut-être yow laa koy interpeller par rapport ak F24. Gis nañ ne que ñoom peut-être même le président Macky Sall xaw na leen taquiner un peu, ne leen les anti troisième mandat, su fekkente ne ngeen ko bëgg a waxtaanee, ñëw leen ñu waxtaanee ko. Mais ñoom ñu ngi continuer sur leur radicalité Comme quoi que le président Macky Sall du ku muy dégg waxtaan, parce que ñoom de jàpp nañ ne que il faut taper fort. Bi fitna yi amee sax, jot nañoo woote ñoom itamit taxawaayu ñaxtu diirub 2 fan, muy tey àjjuma ji ak samedi suba, mais tey dañ leen koo gàntal. Quand même, ils ont lancé un communiqué pour dire que ils prennent acte. Donc ko jàngatee?
Muy position ferme F24, Aïcha, parce que ñoom, comme ni ñu ko waxoon, prévoir woon nañ amal lii di doxu ñaxtu ci vendredi bi tey ak samedi ci VDN bi, mais finalement préfet bu Dakar di Mor Talla Tine moo leen ko interdire, parce que nee na respecté wuñ li nga xamante ne moom mooy 3 jours yi ñu war a def déclaration de manifestation.
Pour bu vendredi bi.
Waaw, pour vendredi bi. Non seulement
Bu samedi, bu samedi mu ne contexte de deuil bi ñu nekk.
Waaw.
Waruñ ci mën a amal yu mel noonu.
Waaw, pour boobu la, pour vendredi bi, mais bu dee pour samedi bi, contexte bi nga xamante ne nee na jamono bi déjà moor yi am at ñi nga xamante ne ñoom ñooy famille victime yi. Déjà ñu ngi jooy seen néew, pareeguñu. Ñu bëgg a yokkaat beneen tension ci dëkk bi. Loolu duñ ko mën a accepter. Donc muy préfet bi indi leeral yooyu wax ko. Ñu gis ne contexte bi luñ naan ñu bari ñoo xamante ne kenn daaw leen dégg lu ci bari, à chaque fois bu ñu waxee dañuy génn. Gis nañu police, ñoom la ñu tuddee la grande muette, mais ñoom sorti nañ seen mutisme boobu, génn ñoom tamit wax nañ muy ay yoo xamante ne yu inédit la, mën nañu wax même bu dee am c'est trop rare ñu gis ko Sénégal. Moom donc ñoom la ñu gis ñuy def temps yi seen sortie, à chaque fois ñu laal benn kii rek ñu génn justifier. Voilà, est-ce que contexte moo ko laaj ba ñu koy def wala?
Mais bu fekkonte ne sax sortie boo xamante ni c'est à l'unanimité ñu mën a wax, mais c'est des sorties yi nga xamante ni décriées par pas mal de presse internationale. Gis nañ France 24 ci seen rubrique boobu nga xam ne info intox, ñëpp ko ràññee. Intox bu am ci àdduna bi, ñoom ñoo koy décrypter. Tey ils ont pu décrypter ay images yoo xamante ni suñu force de l'ordre joxe nañu ko. Est-ce que loolu du en quelque sorte rabaisser li nga xam ne moo di institution policière?
Moo tax communication dafa war a, dañ ko war a xoolaat. Communication du la neex nga koy defee, parce que noo tegee sa communication ba foog ne jàll na, am na ñeneen ñu toog teg seen i méthode pour xool disséquer bu baax nag li ngay wax ba jàll na wala jàllut. Ba au niveau international, bu ay plateau France 24 dem seen i émission ñëw bay xool nag lu ñuy wax ànd naa àndut. Defoon nañ ko fi ay temps tamit, dem benn manifestation wala image ñu ne boobu yàgg na. Ñoom noonu la ñuy def, ñoom pare nañ, yor nañ seen jumtukaay yu doy pour xool nag li ñuy wax dëgg laat wala loolu. Te danga naan information bi
Tey bu fekkonte ne peut-être sénégalais, journaliste sénégalais ñoom ñoo ko def, peut-être ñu contrer ñu, wala bu doon peut-être benn Walf ñoo ko def, ñu ne ñu ci jéñ ñu lu nekk, mais tey ñoom.
Waa ñeneen ñoo ko def, loolu dëgg la. Muy wane donc objectivité li nga xamante ne moom mooy fay am. Donc mu demee ba presse internationale bi def loolu, moo tax seen communication war nañ koy xoolaat, surtout benn corps boo xamante ne ñëpp jàpp nañ ne c'est un corps très sérieux. Buy def ba dem bay communiquer, war na xool nu muy communiquer. Sinon day tax mu gën a ñu gën a marginaliser ñu war ñu gën ñu discréditer daal ci suñ wàll Sénégal. Lañuy bu ñu waxee Sénégal, bu ñu laalee benn parti, ñun ñëpp la concerné. Dañ naan kon sérieux wuñ ci dara. Boobaa ñun ñëpp la ñuy boole. Donc war nañuy xoolaat bu baax avant ñuy communiquer. Ci wàllu kii sànq ñu ngi wax ci li nga xamante ne moom mooy coup de fil Macron Macky. Je pense que présence firme internationale ci biir Sénégal, loolu ñoom seen intérêt la ñuy défendre. Moo tax te surtout li nga xamante ne moom mooy présence occidentaux yi, rawatina ñi di français yi. Boo xoolee suñu Sénégal bi, ñoom ñoo fi implanté wu bu baax. Donc c'est normal que ñoom ñuy jàpp di jéem a protéger seen bien. Seen bien donc la ñuy protéger, parce que ñoo fi nekk. Fii boo Question d'intérêt la.
Question d'intérêt la kon. Ah oui.
Parce que loolu la, c'est pas parce que dañoo bëgg ne dañuy jàppale Macky wala dañuy jàppale opposition Sonko wala leneen, mais ñoom seen bien la ñuy protéger. Xoolal Auchan nuñ ko saccagé.
Mais nag Fatou.
Boobu bokk na ci.
Waaw, d'accord.
Voilà.
Non.
Xoolal li ñu saccagé, xoolal Total.
Non.
Xoolal Auchan.
Non, man d'accord naa ak yow li ngay wax. Dañuy protéger, c'est que fekk na rek li nga wax yëpp noonu la, mais dafa am lenn loo xam ne moo am. Gis nga occidentaux yii, bu Afrique yàqoo, ñoom ñoo ko yàq. Il faut que ñu nangu lenn loolu. Ñoom ñooy buur di bummi, ñoom ñooy buur di bummi, parce que ñoom, selon les intérêts, bu ñu gisee ne Oustaz Mohamed Ndiaye moo mën a téye seen intérêt, di leen di defal seen affaire, moom la ñuy fexe ba mu falu.
Waaw, loolu tamit. Ba tey ci loolu la, ba tey seen intérêt.
Non. Non, loolu laa lay wax, dama lay ne.
Ci la bokk ba tey.
Mais xam nga sur ce cas-ci mënoo def affirmation, parce que Xamoo coup de fil bi ci nekk.
Déedéet, non. Yàlla bi Ma tiim, yàlla bi ma tiim, waxuma ci loolu. Moo tax ma ne ko man li nga wax yëpp d'accord naa ko. Mais benn précision laa doon indi rek. Mooy que dégg nga, en Afrique, parce que booy xoolaat dans la politique sénégalaise, ñu ci bare, yow xam nga ne ñu ci bare jàpp nañ ne Dégg nga, même bu fekkee ñu ba ñenn yi gëmuñu ko, ñu bari nee nañu Wade li ko rey, li ko wàccee mooy que dafa dem après ci naar yi, commencé di bàyyi tubaab yi. Rappelé wu leen wax boobu.
Bien sûr.
Dafa dem ci naar yi, commencé, dégg nga, di jël naar yi, di commencé ak waa Asie. Ak waa Asie di kii noonu.
Les États n'ont pas d'amis.
Voilà, léegi boobu nag la ñee nag mere. Loolu moo tax gars yi ñu ne dañoo ngemb ba daaneel kii. Xam nga loolu laa la précision boobu laa lay indi rek.
C'est vrai, ça a toujours été comme ça. Même bu fekkee da ngaa bëgg a aspirer wu diriger sa réew. Xoolal ñi fi nekkoon, xoolal Thomas Sankara. Xoolal Patrick Lumumba.
Laa lay voilà.
Képp kuy jéem a wut say sa yoonu bopp ba pare bëgg a écarter ñi nga xamante ne occidentaux yi, da ngay am problème.
Doo dégg. Noonu laa lay wax.
Mooy noonu, mooy seen intérêt toujours.
Voilà, seen intérêt.
Bu seen intérêt menacé rek, ñoom jàpp nañ ne yow dañ lay jéem a écarter ou bien ñu sori la. Loolu la ñuy seet. Xoolal ñoom, bu fekkee ne comme ñoom Thomas Sankara, ces figures là. Ñoom lan lañ doon prôné? Pour consommation locale, jël seeni propre économie def ko, génn ci France complètement. Di jàpp, di def ay discours, di attaquer franc CFA bi, tout ça.
Mais tey conspiration am ba ñu.
Waaw, mais rey nañu, mais idéologie yi bees ba tey moo am, te même idéologie moom moo am te gën a graaw sax. Parce que mooy continuer nii. Mais ñoom ñi gisee ne seen intérêt menacé na rek, ñu commencé la faagaagal.
Waaw, doy na waar.
Noonu la mës a Demee ci côté yëpp la.
Noonu la ñuy def de.
Moo tax ñoom y a certains présidents, ñoom il faut ñu jéem a nangu lépp lu leen France wax wala dara, dañ ciy ànd ak ñoom, duñu comprendre, parce que suprématie bi moo tax bi ñuy wax indépendance boobu entre guillemets la, mais dépendance ba léegi moom moo fi am.
Noonu la ñuy def. Rare na pays yoo xam ne ñu ngi nekk en Afrique yoo xam ne Occidentaux yi mën na lu ñu leen.
Rare na parce que bu ñu si on prend le cas de la Turquie. Si on prend le cas de la Turquie, Erdogan, Erdogan.
Mais yéen xoolee affaire Kadhafi.
Erdogan.
Bien vrai que Kadhafi ñëpp d'accord nañ ne dictateur la, waaye nag Kadhafi yéen xam ngeen ne avec le kii ak xaw ma ak kii nu ñu ko Sarkozy. Gis ngeen loolu, gis ngeen tey jii boo leen gisee Ali Bongo au Gabon. Mais yow boo demee Gabon, mais Gabon, richesse bi am Gabon bi fay génn, tubaab yi di koy nangam. Mais yow boo demee Gabon, mais yow Gabon, man maa la wax la Gabon ak Médina comme Médina la. Gabon comme Médina la, man maa la ko wax. Man Libreville, demal Libreville, dafa mel ni Médina bi. Et alors que li ñu am yëpp, xoolal li ñu am ci richesse.
Bari na pétrole.
Comme Médina la mel, man maa la ko wax man. Donc xoolal Congo Brazzaville avec Sassou Nguesso. Ce sont les Français, parce que foofu dafa am pétrole. Fu am pétrole, ñoom ñu xam ti que yow mii, yow Fatou Faye ou bien Serigne mu ngi kii seen pétrole bi. Ñoom ñu ngi ci am seen intérêt. Serigne moo fay toog. Xaw ma nu ñuy def ba kooku toog la. C'est ça kii.
Alors bëggoon nañu, waaw.
Aïcha, ba mu Kiyee.
Waaw.
Ba mu amee problème France, ñoom ñuy dugg ji def immixtion ci seen wàllu li nga xamante ne mooy décision étrangère ak yooyu. Nan lañ def? Dañoo dafa génne, dañ ne de benn produit français bu nekk ci li nga xamante ne mooy seen supermarché yi, dañ koy génne. Parce que il a osé, parce que lu tax dafa gëm boppam, gëm ne moom lu muy produire mën na jariñ réewam.
Effectivement.
Sans pour autant appui France ak yeneen. Loolu kese la.
Alors Très rapidement, xam naa ne heure actualité jeex na, il faut ñu dem sport, mais oustaz, tey ci xibaar yi gis nga yaa ñoo ko déggandoo, Cheikh Bara Ndiaye di kenn ci ñun, waaye tamit nekk doomu daara, Nekk ci ay situation, ci ay xat-xat.
Doomu daara.
Naka nga jàngate déjà jàpp gi nu ko jàpp?
Waaw, dañu koy masawu qabla kulla shay'in, masawu it ñi nga xam ne ñu ngi leen téye ak lu mën a tax ñu téye leen, ndax doomu aadama li gën a fort ci moom mooy liberté. Su ko ñàkkee rek mu ngi ci xat-xat yu méttee méttee métti. Moo tax yonent bi daan santaane nit espace bi nga am te libre, bul ko sàggane balaa xat-xat di am, parce que liberté dafa fort. Kon nag Cheikh Bara dañu koy masaw bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génne foofu. Dafa am loo xam ne xajul ci kaw gor.
Mais est-ce que tey jii ni Sénégal demee, boo nekkee doomu daara wala nga nekk koo xamante ne ni yow homme religieux nga rek, ñu la yow waroo wax ci la gestion de la cité, bu fekkente ne am nga sa xalaat di ko wax sax, ñu bëgg la jéem a xoqatal, est-ce que loolu yoon la?
Xajul ci kaw
Est-ce que yéen da leen a war a caricaturer rek teg leen ngeen di ay firi diine ji, kuy takk jabar ñu ñëw ne la xutbaal, ku am doom ñu ne la ngénteel, imaam ba nga ñëw jàkka, point final? Est-ce que nitu diine foofu la war a mën a yem?
Xam nga ñoom ñoo la gën a xam ne loolu mënta nekk. Ndax saa yu demee ba yëf yi ngiroo ñu wooyu ñu rek pour ñu génne leen ci.
La preuve mooy.
Saa yu ngiroo ñu wooñu.
Waa ki nga xam ne nag boo demee ba jaaxle, da nga koo war a woo, fexeel di teel a ànd ak moom ci ay xalaatam.
Tout à fait.
Gis nga, am pénc kenn du ko defar génnee ci Yàlla ak yonent bi. Te su ma waxee Yàlla ak yonent bi, mooy daara ak niti daara.
Tout à fait.
Ndax ñoom ñoo gën a comme xataa yonent bi. Xam nga léegi-léegi Cheikh mu ngi wax ci peut-être xaj na li tax chef de l'État di xaar ba yi muy dajale yëpp pare mu doog a communiquer. Mais loolu moo war ci dundu doomu aadama. Yonent bi moo gën ñëpp, te Yàlla daf ko ne léeg-léeg bu mbir jotee, wa shawirhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Xam nga loolu la Serigne Mansour Sy Djamil doon wax.
Gëmmu dóor.
Bërki démb ba ñu baree bari song ko, fekk li muy wax la ñu comprendre gul. C'est-à-dire que bu diisoog nit ñi ba pare, la mu diisoo nag la ñu tànn ne moo ca gën, su koy jëfe bu mu ci xel ñaar.
Na gëmm rek dóor.
Waaw, ndax lan la Yàlla wax yonent gis nga Yàlla moo ne yonent bi gëmmal dóor boo waxtaanee ba pare.
Parce que Conclusion yu njëkk yi.
Waaw.
Booy seet da ci daan tànn ba ko gënal rek.
Ba ko gënal.
Koy matale.
Loolu nag moo tax mu ne ko gëmmal dóor.
Bu neexee bu naqaree gëmmal rek.
Gëmmal dóor, ndax loolu la Yàlla wax yonent bi. Fa iza azamta.
Fatawakkal.
Waaye nag wa shawirhum fil amri ba pare, diisool ak ñoom ba pare, waxtaanal ak ñoom, bu xel mu rafet mi jógee ci ñoom, nangu ko. Soo demee nag ba nangu ko, même su dee daf lay déranger, fa tawakkal ala Allah, defal loolu. Moo tax il faut ñu nangu ne nitu daara yi am nañu xalaat ci réew mi, am xalaat ci pénc mi, am xalaat ci réew mi ni muy doxee. Faaw ñu nangul leen ko tey déglu seen xalaat. C'est pas parce que nag àdduna nag mënta doxee ci ne képp ku ànd ak man loo wax dëgg la, ku àndut ak man loo wax du dëgg. Démb damay déglu benn arab muy wax ne li ko jaaxal ci àdduna muy nit ñi feek ñu ngi lay bëgg, loo lu la dal mbaa loo wax danañ xool nu mu gën a rafetee ñu wax ko. Mu ne xoolal yontu Yàlla Yusuf bi nitam ña doomu baayam yi di wax ak baayam ci bëgg a jël Binyamin ànd ak moom. Bi ñu ñëwee ci situation wu soxla ko, dañ ko ne yaa abana, utiliser baata inna hada axi, kii sunu mbokk la. Foofu sunu mbokk la wax. Mais gis nga bi ñu demee bu bëgg koo salteel, dañ ko ne inna ibnaka qad saraq, sa doom dafa sàcc. Et pourtant bi ñu bëggee dem bëgg a ànd ak moom, dañ ko ne bàyyi kii sunu frère la.
Def ko seen mbokk.
Noonu la àdduna mel. Gis nga tey ji tey bu sa soppe feebaree, nga ne loolu nattu la ci moom. Boo demee Yàlla da koy yëkkati martab. Bu sa noon feebaree, nga ne ñaw xamoon naa ko tooñ gi mu nekkee Yàlla dan. Su sa natt mbokk amee alal, nga ne ah moom kay mënut a ñàkk ndax nangam ak nangam. Su ko Yàlla xañee, bu ko sa noon amee, nga ne boo demee dóorkatu mart la. Boo demee sa mbokk ñàkk alal, nga ne ah moom day Yàllaa ko nattu ndax jaamu Yàlla ne mu wéeroo ci Yàlla. Waaw, mu am mu sa xarit sa noon ñàkk, nga ne mënta ñàkk ni mu iñaanee. Xamoon na ne nangam. Pour lan nit ñi bëgg a gëm ne ku ànd ak ñun loo wax dëgg la, waaye ku àndul ak man loo wax du noonu. Adduna du doxee noonu. Il faut ñu bàyyi nit ñi ñuy jëfandikoo seen xel yi di ko xalaat di ko wax.
Doon wax ne quand je vous parle de moi, je vous parle de vous. Comment ne le sentez-vous pas insensé qui croit que je ne suis pas toi? Nit boo ko defee ni sa bopp rek, je pense que lu mu wéyal day wéy.
Dëgg la.
Très rapidement ñu jeexal.
Très rapidement ci dialogue bi la doon wax noonu. Ci la fa sonoon a xew. Dialogue bi il faut ñu lii tamit mënuñu koo ñàkk wax parce que actualité la. Muy travaux yi war a démarrer ni ki tey jii nii. Mais aussi neuf commissions yi aussi bu ci nekk xam nañ président bi. Enquête xam na ko ci livraison TM bi daal di ko xamle. Président Moustapha Niass, président Assemblée nationale, moo koy jiite, ku ne xam na ko.
Ancien président.
Ak waaw, au représentant du président de la République mooy nekk ca kawaat mooy au commission économique sociale et présidée par Baydi Agne. Ku ne xam ko ci CNP. Ak ancien CEMGA Mamadou Sow jiite commission paix et sécurité. Commission ressources naturelles, beneen CEMGA, ancien CEMGA jiite ko muy Abdoulaye Fall. Roqiyatou Gassama di jiite commission environnement et cadre de vie. Ancien directeur de cabinet président Abdoulaye Wade Diakaria Diaw mooy jiite commission modernisation de l'État et lutte contre la corruption. Corruption am lu mu lay fàttali de.
De la jeunesse.
Ah. Commission décentralisation et territorialisation des politiques publiques, kii di Léopold Wade moo koy jiite. Philippe Arfan Biram Tine jiite commission culturelle, art, jeunesse et sport. Marie Angélique Savané moo jiite commission art et culture, non?
Waaw, sport.
Art et culture ak sport. Commission synthèse la jiite moom Marie Angélique Savané moo ko jiite. Seydou Nourou Ba moo jiite nag commission bi nga xamante ni mooy commission politique. Commission boobu nag moom Fa la ñu war a débattre.
Moo gën a stratégique. Troisième mandat.
Troisième mandat.
Candidature.
Ñu war a bokk ak parrainage ak.
Peut-être révision wu.
Boobu moom dina xumbute.
Dina xumb, dina ragal.
Li nga wax yëpp.
Boobu rek a ci am solo.
Boobu xam nga yooyu yëpp dañ ko yóbbu fële.
Boobu mooy dialogue.
Voilà, non, uy ma, problème yi yëpp du politique moo ko indi.
Seydou
Uy ma, du problème yëpp du.
Politique ko indi.
Kon nag boobu moo xoolal gi nga yee.
Dañu waroon def rek pas dialogue social, mais jox dialogue politique rek.
Non.
Une semaine ñu jàll ci leneen.
Merci. Xam nga lan la, gis nga, xoolal.
C'est ça.
Il faut qu'on soit sérieux. Nit yi nag dafa am ay nit yu dee.
Tout à fait, ouais.
Il faut que ñu respecter nit yu dee yooyu. Mooy que yii ñuy def ni ay environnement loolu ab loolu.
Ay sport, ay sport, ah.
Waa ay sport, non, uy ma, xam nga lan la. Crise politique moo fi am. Nañu def benn dialogue politique. Wax conclusion yi ne ko mu ngi nii.
Des conclusions politiques.
Jeex na.
Kese, qu'on en finisse. Alors jeex na sax, noonu la ñuy jaaree.
Tappale Rek.
Jaajëfal la bu baax a baax.
Mu jeex.
Jaajëfal la team pour cette revue de l'actualité de ce vendredi 9 juin. Léegi léegi on attaque le sport. Football, basketball en éclat. On démarre par quelle discipline?
Xoolal rek, yow jël ci benn. Football laay commencé wala kii.
Je préfère basket parce que man je suis
Bon, d'accord.
Est-ce que duñ commencé football? Est-ce que duñ commencé football?
Non, je